Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Ñas Baye Fall, sëñ Basirou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, sëñ Assane, ñu ngi lay fay bu baax te di sant bu baax nag, tey gërëm bu baax a baax, tey njëkk ci kàddu yi di fay ak nuyoo ci turu sëñ Maam Cheikh Fall mi toog, moom Cheikh Chérif Assane, moom Maam Cheikh Fall ba mu dina moom mi nga xam ne moom la sëñ bi teg tur Yàlla wi ci loxoom, mu jiite mboolem ahlu zikr laay yi nga xam ne dañuy jëlee ndigal ci kër Maam Cheikh Fall, mbaa ñuy soppe yu so ci kër Maam Cheikh Fall te booloo di tudd Yàlla, mbaa ñuy soppee tur Yàlla tam ñor leen ci kër Cheikh Ibra Fall. Sëñ bi la moom la jiital ci lépp. Jiite ko sëñ bi jiital nag, fekkoon na mi ngi doore woon ci sëñ Cheikh Fall jëmb, Yàlla nañu ko Yàlla fayal doole ay leeram baax. Bi mu fi nekkee Maam Cheikh Fall la jiitaloon sëriñ bi ci sunu kanam, waxoon na ñun tudd ko Yàlla lépp nañ maase topp ci moom. Bu ndigal jógee kër sëñ Touba, mu teg ko ci loxo, mu teg ko suñu loxo, ñaan ak moom jëfe ko ba Yàlla dogal ab liggéeyam mat, mu ñibbi bàyyi fi sëñ bi Fall mu sëñ Modou Merenda. Bi mu ñëwee te mu feddali ko, sëñ bi nag da caa tegoon, waxoon sëriñ bi ne ko mbooleem gox boo xam ne ña nga fa dee di tudd Yàlla te ña koy def di jëlee ndigal ci kër Cheikh Fall, na nga fa dem boole leen, lëkkale leen, def leen ci génn buum, ñoom ñëpp ñu topp sa ginnaaw. Bu ndigal bàyyi ko ci kër sëñ Touba, ñu teg ko sa loxo, nga nag ñoom jëfe ko. Sëñ bi di dund loolu, di ko dundal ba gis ngeen 24 heures yi fi jaar yëpp te sëñ Touba Cheikh Mountakha di ko santaane, moom lañ ko teg ci loxo, moo ko taxaw ba sëñ bi ne amee naa ko ni ma ko bëggee woon. Loolu di tawfeex ju rëy ci ñun ñëpp nag. Ba sëñ Amdi Khady Fall mi fi nekk nag, yàlla na suñ borom dimbali ci jëmmam ji, ci yàggal ko fi ak wéral ko, ba li mu bëgg liggéeyal Maam Cheikh Fall lépp mu def ko ni mu ko soobee te ñu ànd ko ak moom. Barki démb bi ko sëñ bi jébalee tur Yàlla wi, jébal ko daayira bi itam, waxaat na ko kàddu yi may wax, wax ko ne ko Cheikh, liggéey baa noonu sa loxo, ñu ngi ko tegaat sa loxo bu baax a baax a baax, di la ci soññ itam. Waaye ngeen fabuwaat nag, fabuwaat gi mooy fabuwaat ci góorgóorlu ci tur Yàlla wi, ci fabuwaat nag ak gën koo sellal, fabuwaat ak gën koo dëgëral. Àgg na ci ne nañ ko delloo far ci cosaan la, mooy ñu tudd Yàlla te ban cee rax dara lu dul lañ ci fekkoon ñu bàyyi ci loola. Rax yi bees itam yëpp sëñ bi ter nañu ko ngir ñu bañ ko dugal ci tur Yàlla wi, te def na ko, def ko nag te Yàlla rek tax, ndax day faral di jàngale ne looy wax ci nit ci tur Yàlla ba am ko ci moom, boo ko waxoon ci Yàlla miy joxe mu teggi fa ko jox la boppam, te loolu mooy gën a duun. Loolu la ñu bëgg, loolu la ñuy ji, bëgg ñu nekkal fi tur Yàlla wi te def ko ni mu ko santaanee. Am na kilifa gu baax, sëñ Mbacke maam sëñ Ngunda mi nga xam ne mooy sama wasila, day faral di soññ tur Yàlla, wax ne tur ko Yàlla bi mënu ko def mukk lu mat weer te xol bi setu wicc, ndax day yëg Yàlla. Yàlla loo ko gën a gën koo jege foofu sa xol day set wicc. Bokkut ak nag ak sikarkat bi, ki baatam neex moom mën nay sikar rek, waaye tudd ko Yàlla bi nag moom Yàlla képp ko ñor. Ñoom ñaar loolu mooy seen différence. Da nga gis ko am sikarkat la, baat baa neex, mooy sikar rek, kooku moom lu mu romb mën na ko caa boole. Waaye tudd ko Yàlla bi nag lu dul Yàlla mënu ko caa boole. Waaw, lu dul Yàlla mënu ko caa boole. Noonu la rawantee nag, mooy kii day def ngir nit, kii def ngir Yàlla. Ni Yàlla soree ak nit nag, ni la fay yi soree. Fay Yàlla moo gën a doon foofu fay nit, ndax la nit jàpp ne moo ko am ba di la ko defal, Yàllaa ko jox. Kon moom booy ma ci moom mu bëtt foofu ko defalal la boppam, walis ngay wuti ci nit tam la ngay wuti ci lépp mu defal la ko ni nga ko kooku amee nga amee ko ni far, te doo ko jëggaani. Sëñ Sall Baye bu góor mi nga xam ne Yàlla dogal na kenn mënut a tur Yàlla ba mu jeex te indiwoo ko, liggéey ba mu solo ba mu ci defoon te bëgg ko, mu ñor ko, mu def ci teem yëpp. Ndax Sam Fall gi ngay dégg ñaan nañu yëkkati Sam Fall, bu ñu ko waxee sikar si ñu bàyyi léegi moom nga yëkkati, waaye Sam du sikar, Sam ab dëkk la. La tax ñaan nañu yëkkati Sam Fall nag sa xel dem ci sikar, mooy dongay saamee dañ koo njëkk a man saxoo ko, daan ko def ci ndigalu Sëñ Sall Baye bu góor, ba ku ko yëkkatee ñoo yëkkati nga Sam Fall, mooy waa Sam Fall ya. Loolu rek moo ko ci indi. Turam woowu ñu ciy dugal itam, la ko ci bàyyi weesuwul loo sonn way ci am ca woy, loo sonn way ca, loo way rek am ca way. Loolu naa dégg sëñ bi di wax ne sëñ Cheikh Khady Fall da koy wax, di wax ne loo nit lu mu way rek am ca way. Waaye damay wax toujours ne sëñ Assane ëpp naa jóol ak borom jamono ci jamonoom, te jamono jii ci ñun Baye Fall lépp jamono sëñ bi Khady la. Kon lum ñu digal rek kenn mën a tënku ngir am ngërëmal Maam Cheikh Fall. Loolu nag ñu ngi ciy soññ bokki tali bi yëpp nag, di soññ itam foofu daayira nekk tey dundutu Yàlla wi, na nga fexe ba tënku ci ndigalu sëriñ bi, te tënku ci fédération Zikrullahi bi nga xam ñoo ko sàmm teeral ko sëriñ bi. Ndax tudd Yàlla moom baaxee na fu ne, waaye defe ko ci ndigal nag moo ëpp dool lépp. Waaye foo ko mën a saxoo itam di ko def, boo dut ab Baye Fall sax buñ ko déggee te xamuñu ko wax kan la, danaan déggal Baye Fall ya. Kon cërub Maam Cheikh Fall la. Ab cërub mag nag gone du ko foyee, man a cërub mag gone du ko foyee. Loolu mooy li ci wér. Te gàncax yoon wi sëñ Mariam Fall daa waxoon ne Kër Cheikh Fall lu nu am fonk baat bi moo leen ko jox, muy fonk baat tur Yàlla wi. Waaye lu nu ñàkk itam sàggane ba baat bi moo nu koy xañ. Kon nag ku ci soppe dugal mbaa ak bëgg tënkul ci borom baat bi ndigalam, loolu mooy tax nga am ci njariñ. Te sëñ bi Khady Fall mii nag ku bëgg ànd ak moom da ngay fabo de. Li tax ku ko nuyu mu ne na nga fabo, ku bëgg ànd ak moom da ngay fabo. Yoon bu fekkoon ne daa àgg ci daw ak dox na ci naaw la toll, fexe ba may laaf nag ba bu jógee yóbbaale la, loolu moo gën. Loolu nag mooy tënku ci ndigalu sëñ bi, yal na ko defal. Di sant baax nag ci ndigal lépp nag, rawatina sëñ Maam Cheikh Sikur la mii ñu sëñ bi booleel. Nga xam ne yow sëñ Assane Messé moom xam nga ne sëñ bi daal dana jiite kuréelu sikar, jiital na la ci yet. Xaw ma ñi nga nekkal xam ne daan nga sikar, xaw ma xamuñu ko, waaye xam ne sikarkat nga, ndax sëñ bi wax ne daan na la jiital ca daara ja ngeen bàkk di tudd Yàlla.
Ñoo bokkoon machine sax.
Ah, kon nag xam nga ci lu wér.
Maa doon wommat.
Xam nga ci lu wér nag, kon xam nga lu wér ci tur Yàlla wi. Kon nag yéen tamit am ngeen ci responsabilité bu rëy, ndax da ngeen nekk ci wàllum média di soññe àdduna di leen seen lu ngeen wax ñu di ko jàngat. Kon nag sàmmale leen Cheikh Rafal baatam bi, sàmmale leen ko baatam bi, sàmmale ko ndigal ci woo nit ñi ak gërtal leen ci bañ ànd bañ àgg ci ñoom ñëpp. Sëñ bi daa wax ne ku gasub teen ñu di ca naan, boo fi bàyyi ko woon dem sax ku naan ci ndox ma ñu fay la, waaye ku xàll yoon woo xam ne ab safaan la, soo fi bàyyi ko woon dem itam ku jëf ci safaan ba faaw yar ba war la yow. Kon xàll lu baax moo gën a wóor te moo gën a baax. Yal na ko sëñ defal nag bare barakati maam Cheikh Fall Baab Mouridina, rawatina daara ji ngeen nu fekk tey nag, muy daara joo xam ni barabu sëñ Tuubaa la bu Cheikh Fall doon liggéey ba tey jii ñu jot jaajëf ji. Sëñ Muntaxa ku ne xam ne mu bëggee tur Yàlla, waxoon ne na ko tur Yàlla wi ibbi, moom lañu xëyee ci daara ji di ko sikar mboolem fetaan sikur laa yëpp bañ agsi ci waxtu wii. Loolu rek jar na sol dalli weñ di dox ba mu xar ndax fekk ci ko, ndax sëñ Tuubaa muy sikarlu na ko na ibbi lépp sëñ Tuubaa. Loolu war nañu xam yoon waak noonu. Kon nag jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax nag. Sëñ bi nag liggéey ba mu ko waxee ci jot nag sëñ maam Cheikh Khady Faye moom Cheikh Sërif Assane jot na ko ba ñëpp dégg ko. Te bi mu ko waxee itam maa ngi toog, sëñ maam Cheikh Sikur la mi ngi ko doon wax mi ngi toog, sëñ maam Cheikh Khady Faye mi ngi nekk ci panter bi di jot li wax ji. Kon wax ju leer naññ la, ñëpp ko déggandoo. Ëpp naa juwal ak borom jamono nag ci jamonoom, wax naa ko ba tàyyi. Te sëñ bii day ku ne xam ne ne am na ngërëmal sëñ Tuubaa, am na ngërëmal Cheikh Ibra Fall. Kon nag ku bëgg am ngërëm faaw nga tàbbi ci borom ngërëm. Yàlla nag ku mu gërëm bu la gërëmee nga am ngërëmam, waaye du waaxu rek jox jëmm loxo nag gërëm naa la. Bu doon looloo Cheikh Ibra Fall doo dana suñu taan naan Yàlla lay wut, ndax nee na Yàlla mi ma sàkk moo ma ne waaw koo xam ne moo ne la nag xanaa gisoon nga ko, loo tax nga di ko wutaan nag day tegtale faaw nga jaaree ko ci jëmm nag ngir agsi ci moom. Loolu moo ji góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp fa Yàlla. Jërë ngeen jëf, kàddu yaa ngi.
Jërëjëf sëriñ Assane Sylla, sëriñ Bassirou Niass. Yaakaar naa ne kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, mbokki taalibe yëpp rawatina Baye Fall war nañ see tënku, fas yéene jëgën jëfe ndigal loolu yi tey moytandi ko ay tere. Ñu ngi koy sant baax di ko gërëm, xam naa dana gën a yaatoo ak moom bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.